Sama mbokki Njambaan Mbodj, mbokki Sénégal, maa ngi leen di sant ci émission bi nga xam ni Serigne Ngagne TV émission bi tàmbali, di leen wax ni ñoo ngi bokk ak Sénégal ñëpp naqar bi nga xam ni moom lañ xëyee tey ñun ñëpp. Waaw, naqar bi nag moom yéena ñëpp, waaye nag ñu ngi ñaan Papa Thione mi nga xam ni moom la Yàlla defoon moo mu nekk nit ku baax, nit ku yiw, nit ku sell, Yàlla jële ko fi tey. Ñu ngi ñaan nag ñëpp ñu ñaanal ko suñu Borom jéggal ko. Tey nag émission bi ñu ngi ciy dalal soxna su naan soxna Ndayaram Fall, représenté mouvement Gëm Sa Bopp ci Louga. Ñu ngi ko ciy dalal pour mu am lu mu ci sànni. Waaw.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, kenn ku nekk maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Ñun mouvement Gëm Sa Bopp ñoo ngi masawu tiis bi nga xam ne moo dal tey ci suñu kaw, ndax Papa Thione ku ne xam ne ni référence la, woy na ba jóge fi, macha Allah, lu yéete rek lay woye. Yal na ko suñu Borom xaare àjjana, teeral ko ca àjjana fii daw see malaaka bi yërmande teelu ko, parce que metti na lool, macha Allah. Mais bis yi ku ne am na sa bis, parce que kulli nafsin saa'iqatul mawt, bakkan bu ñam dund di nga ñam dee. Macha Allah nag bi nga xamante ni sin bay na waaram ba wàcc te dara ñaaw, ñu ngi koy ñaanal di ko masaw, parce que man bi ma xëyee tey ci esat yi rek laa ko gisee, maa am lu ma metti lool. Maa ngi nag jaale population bi lépp, di masawu njabootam, suñu Borom may leen xol muñ, xam nga, te ñu sut ko fan te dese barke bi, macha Allah.
Waaw, soxna Ndayaram, dégg nañ li nga wax, sa wax rafet na. Waaw, di leen xamal na ñëpp a ñàkk, ndax ku baax la woon ci réew mi, te yàgg na fee def lu baax, yàgg wax lu baax. Papa Thione ku ko xam-xam ni lu baax rek la yàgg di wax. Waaw, ñu ngi koy ñaanal nag Yàlla jéggal ko te taxaw ko quoi. Waaw, te Yàlla moom mën na lépp. Kon nag soxna Ndayaram, yow léegi yow bi nga xëyee suba, tiis bi nga ko déggee, yéen waa Louga moom xam naa ne affaire bi naqar dina leen trop, ndax yow ku yàgg bëgg Thione Seck nga, te yàgg ngaa xeex tamit ci Louga pour réew mi, pour Louga jëm sa kanam, pour Louga tamit dox sa kanam, wàllum aar bi yépp yaa ngi yàgg nga cee taxaw ci Louga. Kon nag ñu ngi lay laaj ñi la aar bi instant yi Louga ni nga ko doon doxalee ak ni ko Pape Thione doon liiwee, ñu ngi lay laaj ba xam yow noo ci xare sa tànk tubéy, ndax fan si club Wally bi tamit ñu ngi Louga ak yëpp, te Yàlla xam na ni fan si club bi yow dox nga ci sa tànk ba fi Wally ñëwee yooyu yëpp yaa ngi ci doon xar sa tànk tubéy yooyu yëpp. Ñu ngi lay laaj loo ci kii quoi.
Macha Allah, ngañ loolu nga ma laaj dinaa ci sawara tontu, ndax bañ dalee dox ci aar bi yàgg na, macha Allah. Xëy na bëri na sax yoo xamante ni sin ñoo ngi koy dox ngir bëgg gu ñu bëgg Wally ak waajuram yi nga xam ne moom génn àdduna tey, te amaanaa yu bëri sax yoo xam ne ñu ngi koy dox ñoom duñ ko yëg. Fi mu toll nii nag mbir yi moom fi mu toll nii ku ne xam ne ni metti na, diis na, mais jullit moom day gëm Yàlla rek tey ñaan suñu Borom di ko may saa su ne xolu moom. Aar bi nag ñoo ngi ciy dox, duñu tàyyi te duñu bàyyi, ndax buñ koy dox jeunesse bi lañ koy doxal. Suñ koy dox xale yi nga xamante ni seen dañoo nekk ci aar bi ak ñi ñu mobiliser, ñoo xam ne dañoo bëgg Wally sax te xamuñu Wally, ñu ngi ci lool di ci dox di ci yëngu. Kon nag yàlla neen Yàlla may kàttan buñ ko mën a eggalee ak doole jeeg, parce que te bëgg nañ tamit bu yi paasee ci kàttanu Yàlla nu ñu mën a mobiliser woo ba egg ci Wally, jébbal ko suñu njaal, wane ko ni ñun ñoo ngi ñuy am ci moom cofeel, te amaanaa sax mën naa am xëy na ràññeeku wu ci lu bari, mais macha Allah xëy na fii la ko Yàlla dogale woon. Incha Allah balaa 8 fan ci kàttanu Yàlla dinañ mobiliser wu pour dem foofu, jéem a gisanteeg moom, toog ak moom, waxtaan ak moom, parce que tiis bi suñu tiis la ñun ñëpp, parce que bañ ko yëgee ci suba ba léegi dañoo mobiliser wu, xam nga xale yi dañoo amoon lu leen metti, kenn mënu koo maîtriser, mais nag macha Allah ba nga xamee ni ànd nañoo ay jàmbaar, ñu dalal leen ba ñu daal.
Waaw, dégg nañ la soxna Ndayaram li nga wax, sa wax rafet na. Lii de lañ doon séentu ci yow rek, ndax sa wax rafet na, yàgg nga fay représenté fii Louga. Waaw, sa gox bi nga dëkk, li tax ñu taamu la invité la, danoo xool nga nekk ci wàllum social, ndax fii lépp luñ fiy def ndaw ñi, jigéen ñi ñëpp yow lañ wóolu.
Jeex na de.
Laa si pause na.